Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ginnaaw bañ leen nuyoo, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay saa su ne niñ koy faral di defee, di leen toppal actualité ak leneen lu ni mel. Waaye mbokki, information bi ñu jot mu nekk information boo xamante ne nii lu dal ci kaw làmb la, dal ci kaw ki nga xamante ni moom mooy Marley. Bu ñu waxee Marley, muy mbër, lutteur, di champion, dëkk fi nga xamante ni moom mooy Géejawaay, ñu bëree bëri gën ko xam ci Marley 2. Buñ fàttalikoo tuuti, mi ngi mujjee bëre ki nga xamante ni moom mooy Anaconda fële ca arène nationale. Waaye mbokk yi, dafa am benn ndaw bu ne Marley 2 daf ko yore li nga xamante ni mooy valeur u 2 millions. Valeur u 2 millions yi, nee na Marley dafa ñëw ba ci moom daal di ko koy leb. Bi mu ko ko lebee, ndaw si daal di ko koy lebal. Waaye ndaw si mi nga yor li nga xamante ni day yëngu lu jëm ci wàllu multi service. Ginnaaw bi mu jëlee 2 millions liquide jox ko ki nga xamante ni moom mooy Marley 2. Marley, li taxoon mu soxla woon 2 millions yi mooy dafa doon dem jouer li nga xamante ni moom mooy 1xBet. Ginnaaw ba mu ko joxee 2 millions yi, boobu ba léegi gisul Marley, dégg ko. Li ko ci gën a métti mooy dafay woo Marley, Marley du ko wuyu, day woo Marley, Marley du ko nangoo jël, gisut Marley, dégg ko. Ba tax na ndaw si bi mu xëyee dem na fële ca pëlisu Géejawaay def li nga xamante ni mooy li ko yoon may. Ginnaaw ba mu defee li ko yoon may mooy porte plainte ki nga xamante ni mooy Marley 2. Te ku ne xam na ni buñ la defee plainte da ngaa war a dem wuyu ji. Waaye fi ñuy wax ak yéen, Marley 2 kenn gisu ko, kenn déggu ko, kenn xamul fan la nekk. Kon dafa mel ni dañ koy wër wala ñu ngi koy def recherche pour mën a gis ki nga xamante ni moom mooy Marley 2. Li ko waral mooy plainte bi nga xamante ni ndaw si def na ko ngir Marley lim ko yoreel valeur u 2 millions lu jëm ci wàllu franc CFA, moom la yoreel ki nga xamante ni mooy ndaw soosule. Waaye ndaw si lu jëm ci wàllu multi service moom lay liggéey. Marley lépp ko 2 millions, delloowu ko ko, woowu ko, wuyu ko, gisu ko, ba moom bu koy woo Marley du ko jël, Marley du ko wuyu. Li taxoon mu leb 2 millions yi nag mooy dafa doon jouer li nga xamante ni moom mooy 1xBet. Kenn xamul nag da cee perte, kenn xamul da cee gagné. Waaye loo leen ci mënti dégg, lii mooy information bi, te ñi ngi ko jëlee fi nga xamante ni moom mooy Géejawaay Info. Ku wax Géejawaay Info, wàllum xibaar gu wér te wóor, faral na luñ koy publier, ndax balaa ñuy def dara dañ koy càmbar, seet ko, doog ko mën a wax, doog ko mën a tasaare. Ba tax na lépp dañ leen koy toppal fii ci Jàmmaarloo TV. Mbokk yi, tey lii lu bëree bëri lu ñu koy waxal lu jëm ci wàllu làmb wala ñu koy waxal njabootu làmb day nekk loo xamante ni dafay bëgg a bari. Nañ bàyyi xel ni yoon ñëpp la fi nekkal, yoon xàmmeewul mbër, xàmmeewul joueur, xàmmeewul commerçant, xàmmeewul mécanicien beeg soudeur bi. Lépp dañ koy teg ci yoon. Bu ñu ko tegee ci yoon rek, yaakaar naa ni yoon mun na ci bañ a am loxo wala mun na ci bañ a addu. En tout cas, bu ñu xoolee Marley 2 ci carrière am, mu nekk koo xamante ni champion la, di ndaanaan, mu jébare ki nga xamante ni mooy Anaconda, waaye tamit bëri na fekk ki nga xamante ni moom mooy Sokh, bëri fekk ki nga xamante ni moom mooy Nékorel, nekk fële ca Géejawaay, école de lutte wala écurie Papa Kane foofule ca Géejawaay. Kon mbokk yi, li lañ fi jotoon na am ci information bu ni mel, ba tax na faaw ñu partagé ko sunu mbokku internet yi nga xamante ni ñooy bàyyi xel Jàmmaarloo TV. Ba tax na fii ñuy wax ak yéen, Marley kenn xamul fan la ne, kenn gisu ko, kenn déggu ko, ku koy woo du la jël ngir 2 millions yi nga xamante ni yoreel na ko ndaw soosule. Ba tax lu ni mel daal di ci mën a am. Waaye lépp dinañ leen ko toppal, di xool fan la wàññante di mujjee ak bëtam. Waaye yàlla na nekk loo xamante ni buñ ko gisee dafay fay, buñ ko gisee waxtaan ak moom, mu waxtaan ak ñoom, ba tax ñu war ko mën a bàyyi mu nekk ak ci ay activité am, ndax kenn yéenewu ko ko. Marley nit ku baax la, nit ku yaru la, champion la. Waaye juumte des fois dafay faral di am. Waaye nit it soo juumee wala nga tooñ, amal grandeur ki lay woo nga mën ko wuyu. Na nga defoon ba dem ca moom, jëflanteeg moom ba mu yëkkati alalam jox la, nga dem ca moom waxtaan ak moom ba mën koo expliquer li nga xamante ni moom moo nekk ci yow, dafa nekk loo xamante ni moom moo gën a rafet. Ndax Marley kenn yéenewu ko ñu koy jàpp, kenn yéenewu ko ñu koy arrêté, parce que soutien de famille la, responsable la. Waaye tamit ki toog ci li nga xamante ni mooy bërëbu liggéeyukaayam di liggéey, yëkkati xaalis bu nu mel jox la ko, yaakaar naa ni am na confiance ci yow ba jàppoon ni war nga ko mën a Delloo, ndax valeur u 2 millions nekkul 200 000, nekkul tamit li nga xamante ni moom mooy 200 francs, ndax nit ngor ak jom ak fulaak fayda moom boo ëmb lépp. Waaye mbokki Jàmmarloo TV, woy leen di abonné, di partager lépp, ñu leen koy toppal saa su ne ni ngeen koy faral di bëggee fii ci Jàmmarloo TV. Waaye nag di jaajëfal police nationale, gendarmerie, kazalika naka noonu sapeur pompier, ndax lépp lu jëm ci wàllum kaaraange ci réew mi, suñu wàllum kaaraange, ñoom ñoo nu koy toppal ba tax fu nu mën a guddee suñu xel dafay dal. Te yoon it yaakaar naa ni ñëpp la fi nekkal. Gis nañu régime bu bees bi nga xamante ni moo toog, lépp lu jëm ci wàllu yoon gën na ci bàyyi xel, gën na ci focus, te mi ngi koy topp ngir bëgg kenn ku ci nekk nga mën a am sa àq ak sa yelleef ci réew mi, kenn bañ a gënalante ak sa morom, ñi am ak ñi ñàkk ñëpp daal di bokk même pied d'égalité. Ba tax na loolu na ci mbër yi bàyyi xel, na ci joueurs yi bàyyi xel, sportif yi yëpp nañ ci bàyyi xel, te xam ni réew mi ñu nekk réew la moo xamante ni lu bëree bëri lu fi nekkoon dañ ko fee jële ngir yamale ñëpp. Amul ku am, amul ku ñàkk, ndax yoon ñëpp ñoom ñoo ci bokk yam, te boo demee ci yoon it dañ lay àtte ci li nga xamante ni ci yoon. Waaye Marley, liñ koy conseil en tant que frère mooy na jéem a woo ndaw si, waxtaan ak moom. 2 millions bari na, bariwut, li nga koy jox bu manqué bu desee nga wax kañ nga koy fay, nga mën koo fay. Te yaakaar naa ne am na ñoo xam ne sax buñ ci jotee yenn célébrité yi, yaakaar naa ne pour ñu fayal la ko du doon dara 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 dara, ndax moo gën yoon di ko teg loxo ba leneen ak leneen di ko ci mën a fekk, moom champion, moom mbër mi nga xamante ni moom mooy Marley 2, ndax li ko dese ci làmb ci carrière am bari na, te xale yi bëgg nañ ko. Waa Géejawaay, rawatina quartier bi ñuy wax Albaax, boo xoolee ñoom ñëpp Marley 2 moom la ñuy supporter, moom la ñuy topp. Ba tax na information bi biñ ko jotee fële ca Géejawaay Info, mu nekk loo xamante ni nekk na lu tiis, nekk na lu méttee métti, ndax Marley ku ko xam kenn xameewu ko ci lu ñàkk fayda, kenn xameewu ko ci lu jubadi. Ba tax na lu ni mel su amee, faaw ñu fexe ba àdduna yëpp bàyyi ci xel pour bu ëllëgee kenn ku nekkoon ci yow rek nga bañ a def lu ni mel. Ndax ndaw soosu lay ubbi li nga xamante ni mooy multi service am ti ci daan doole, nga ñëw wax ak moom ci njëkk, mu yëkkati 2 millions abal la ko ak lu mën a xew. Yaakaar naa ni bu lay woo war nga ko mën a wuyu, même bu fekkee woowu la sax, yow sa bopp war ngaa mën a dem waxtaan ak moom, def explication ak moom. Su ko defee loo leen di waxtaanee rek ngeen mën ko waxtaanee ba yoon du ci mën a am loxo, ndax yoon dafa nekk loo xam ne lu mu xas a teg loxo rek da koy topp ba mu jeex, ndax seen liggéey ku ne xam na ni mucc na ayib ci réew mi ni mel fii ci sunu réew di Sénégal. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy topp ci Jàmmaarloo TV, dañ leen di bàyyi commentaire bi, dañ leen di bàyyi explication, dañ leen di bàyyi topp yi, ndax lépp loo xam ci réew mi yéen di ngeen ko xam te di ngeen ko topp. Seeni commentaire lépp dañ koy bàyyi xel, ndax am na ñoo xam ni sax des fois bu dara xewee ci yenn gox-goxaat yi ñoo ñuy woo wala ñu commentaire ko fii ci Jàmmaarloo TV, ñu jóg sol suñuy daal di toppi loolee ngir mën ko wax ci xibaar yi wér te wóor fii ci Jàmmarloo TV, ndax lépp luy leer rek dañ koy topp. Nee naa la lii depuis bërki démb la, war na def 2 jours su ma jumul wala 3 jours sax ci problème mu Marley 2 bi ak ndaw si nga xamante ni mooy yëngu lu jëm ci wàllu multi service, ba mu dugalee plainte bi fële ca polisu Géejawaay, ndax ku ne xam na ni Marley Géejawaay la dëkk. Kon ñu def plainte fële ca polisu Géejawaay, loolu moom moo jaadu. Li ci des nag dañ koy bàyyi ak yoon, yoon moom mooy def liggéeyam, yoon moom moo koy topp ci lu ni mel. Waaye ñi ngi ñaan Marley wala ak ay waa këram wala ay supporteram wala ay fansam, nañ fexe wax ko na wuyu ndaw si, dégganteeg moom baa mu dem gisee ak moom, waxtaan ak moom, ndax àdduna lépp loo gis dañ koy waxtaanee. Waaye li bon mooy nit jëflante ak yow, yëkkati alalam jox la ba noppi di la woo, waaw, du la jël. Kum nekkoon yow rek day nekk loo xamante ni du la neex. Te yaakaar naa ni yëkkati sa alal liggéey ko mu lew la, te ku ne xam na ni alal dafa sax ci xol, jox ko benn doomu aadama ba mu fa jógee dem boobu ba léegi mënatoo ko gis, mënatoo ko woo, mu lay daw, fu nekk nga wër ko fa mënoo koo gis. Kon jaadu na nga def plainte bu ni mel. Waaye dañuy ñaan Yàlla suñu borom def ci ndox mu sedd, dañuy ñaan Yàlla suñu borom ñu gis Marley ba mu yëkkati xaalisu ndaw soosule jox ko ba seen diggante sax dara ban cee ñaaw, daal di wëy ci li nga xamante ni moom mooy ci jàmm ak salaam. Ndax nee naa la, ndax nit ak gor dafa moomut yenn yi, te Marley ku ko xam-xam ni ndaanaan la, mbër la, champion la, référence la ci làmb, rawatina fële mu dëkk ca Géejawaay, quartier bu ñuy wax quartier Alba, nekk écurie wala école de lutte Papa Kane. Yaakaar naa ni Marley kenn dootu ko présenté ci réew mi, idole la, royukaay la, référence la. Kon ñu mel nii faaw ñu ci bàyyi xel tanoor yi nga xamante ni ñooy nekk ci kaw ngir seen rak, seen jarbaat yi nga xamante ni dañuy ñëw ci làmb gën cee mën a bàyyi xel, te xam ni àdduna lépp dañ koy waxtaanee, lépp dañ koy waxtaanee fañ ko war a waxtaanee. Loolu day nekk loo xamante ni lu ama ama am solo la. Kon mi ngi noonu mbokki Jàmmaarloo TV, saa su ne Ñi ngi ci biir dëkk bi ak gox-goxaati di leen toppal actualité ni ngeen ko bëggee rek ñu koy defee. Nee naa leen yéen ñu ñooy seen dàll di leen toppal information yi, di leen ko indil ci information yu wér te wóor. Woy leen di abonné, di partager ci Jàmmarloo TV, ndax lii dal tey ci njabootu làmb la dal. Le grand champion Marley 2, valeur 2 millions, yaakaar naa bari na bariwul, na ci gars yi jàpp taxaw ko ba situation mën a régler, kenn ku ci nekk nekkaat sa activité, que muy moom que muy ndaw si nga xamante ni moo yëkkati 2 millions yooyu jox ko ko di yëngu lu jëm ci wàllu menti service. Waaye Marley, foo mën a nekk rek, ñu ngi lay wax nga bàyyi xel vidéo bi. Ñu ngi lay jaajëfal, di nuyu waa réew mi, di nuyu waa diaspora bi. Woy leen di abonné, di partager Jàmmarloo TV. Jërë ngeen
Ci xeexee nga gis kaaw. Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. Dañuy jàkkaarloo. Waaw.